Yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Di amaat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bii nga xam ne miin nañ ko am ci waxtu wi. Di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jotaay bii muy jotaay bu barkeel, di jotaay boo xam ne suñ Borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi mizaanil xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz, wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, sun Borom subhanahu wa taala mën na koo nangul. Yal na Yàlla nangul ñun ñépp. Di ñaan li fiy génne ci ay kàddu, Yàlla na ko Yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeeg nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax. Di sant bu baax, di gërëm mbooloo mi nga xam ne ñoo amal jotaay bi, di ci jiital kilifa gu baax gi, Sëriñ Abo, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bii, tàmbalee ko ca ka nekk ca bopp ba ci daayira ba ca ka ca mujj. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbooleem mbokki dëkkandoo yépp, mbokki wóllëre yi, ci teew gi ñu teew ci jotaay bi ak waxtaan wi. Di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala, li mbokki sàkku ci waxtaan wii ba tax ñu amal ko, yal na ko ci Yàlla def mu nekk loo xam ne ñun ñépp dañ ciy jariñu. Waxtaan wi nag, mbokk yi, waxtaan la woo xam ne maa ngi sant mbokk yi tànn tomb bu mel noonu ci jamono ji ñu toll. Ñii xalaat ci daayira bi bala ñoo amal bis bi, daje gi ñi daje di waxtaan ci ban tomb lañ fas yéene waxtaane, seeni xalaat fa muy jëm, wax dëgg Yàlla dama koy apprécier bu baax a baax, ndax saa su ne danañ xool fu jamono toll, ñu tànn ca ab tomb, jël ko waxtaane ko ngir ña ca mën a jariñu man caa jariñu, ña xamoon lay lor ci jamono joojee, bu ñu digloo tomb bii mën caa gis seen bopp ba mën a moytu lor jooja. Tomb yu ñuy fas faral di jël di ko waxtaane nag, dañ leen cay ndokkeel, waaye rawatina jamono yi jii ñu toll ci tomb ren, ndax xam nañu ne waxtaane lu aju ci kilifteef ak kun ne yaa ñu doy ba tegle ci kanam mbooloo mi, responsabilité bi gàll ci saw loos, ku ko tànn ci jamono jii ngir waxtaane ko, yaa ngi dimbale ñaar: yaa ngi dimbale ki ñu fal, waaye yaa ngi dimbale it ña ko fal. Te waxtaan wu jëm ci dimbale ku ñu fal ak ña ko fal dana tax seen diggante mën a tax ba seen jëflante mën a yomb, ba lañ fañ bëgg a egg ñu mën faa egg. Ba tax na kon maa ngi ndokkeel bu baax mbokk yi tànn tomb boobu. Ci njëlbeen nii lañ bëgg a tërale waxtaan bi. Danañ indi benn muqaddima, benn introduction, benn laytaay bu jëm ci solos waxtaane tomb bu mel nii. Suñ weesoo loolu, kilifa gu ñu fal, yan melokaan moo war a daje ci yow ñu xam ne yow li ñu la fal yelloon bu dajewul ci yow, ay pexe lañ la fale, waaye la waroon am bu amoon doo falu. Melokaan yooyu yan la? Suñ weesoo loolu, bu ñu la falee, boo bëggee liggéey te liggéey ba am amal ñi la fal njariñ, amal la njariñ yow miñ fal, yan nga war a dajale, yan nga war a boole? Suñ weesoo loolu nag, soo liggéeyee ba jaar ci nii ma la wax, lan lay jural société ba nga xam ne ca nga faloo? Tomb yi, mbokk yi, lañ bëgg a fas yéene labirante ak yéen. Di ñaan suñ Borom may ñu nopp yoo xam ne Dañuy dégg njariñ te fas yéene koo jariñoo, te man miy waxit Yàlla sellal sama xol ba li may wax Yàlla rek tax ma di ko wax. Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, tomb bii soloom foo ko takk ci jamono ji weesu lañ ca mën a tënk ci luy feeñal solos tomb bi bari na lool, waaye danañ ca tënk ñetti mbir. Ñetti mbir yoo xam ne feeñal na solos tomb bii mooy kilifa ak ñam yilif ak kilifteef. Waxtaane tomb bi ci réew mu mel ne Sénégal bokk na ci li muy jur mooy xam nañu jàmm fi nekk. Réew mi jàmm fi nekk par rapport ak boo ko doon comparé ak yeneen réew, jàmm ngi fi. Ndax réew moo xam ne doo kàbbarug julli di ragal bal bu dal ci sa kaw wala nit di la song, jàmm nga fa. Jàmm nag bala ngay xam njariñam da nga koy ñàkk. Ndax ki nekk ci ronu mbaar, keroog mbaar mi di ko keral, mën naa am du xam njariñul mbaar mi lu may daa àlli mbaar mi ba naaj wa ñëw. Bu naaj wa ñëwee ci lay xam ne njariñul mbaar ak ker gam nekkoon. Kon Sénégal jàmm gi fi. Jàmm juuju nag ngir mu sax bokk na ci li koy saxal waxtaane tomb bu mel nii. Réew moo gis aw ay juddu fa, fitna tàkk fa, man ngaa waat ne jëluñu tomb bu mel nii jox ko ak xam waxtaane ko. Waaye bu fekkee ne wa ña ngi ko doon jël di ko waxtaane, dana jural réew ma jàmm. Bu fa jàmm nekkee jàmm ja sax. Kon ngir sàmm jàmm juuju ngir mu sax, laaj nañu jël tomb bu mel ni waxtaane kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy solos tomb bii bokk na ci njariñam mooy jamono dafa ubbiku. Looy bañ sa réew mu dugg fa, mën na faa dugg boo ko yëgee boo ko yëgul. Kon nag pour nga sécuriser sa réew ba luy dugg nga xool la ngay jël ak la ngay bàyyi ba mën a aar sa njaboot, tomb bi boo ko waxtaane ko bokk na la ci li la koy jural. Nga mën a taxaw ci aar sa njaboot, aar sa bopp ba li jamonoy andi néewoo du andi, waaye lu muy andi it da nga xool la cay jariñ nga mën koo jël, da nga xool la cay lor nga mën koo moytu. Tomb bi waxtaane ko dana jur loolu, kooku mooy benn. Ñaareel ba, ñetteel ba ca mujj ci solos tomb, xam nañu ne jeng fépp la bon, waaye ci ku ñuy topp la gën a yées. Jeng fépp la bon, waaye ku nekk ci bopp la gën a yées. Jeng fépp la bon, waaye ci borom xam-xam la gën a yées. Jeng bon na ci kuñ yilif, waaye kilifa gi jiite jeng ci la gën a yées. Ndax iza zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Kenn ku réer bu juumee kenn juum, waaye nit bu xamee ci mbooloo moo xam ne dañoo jàpp ne lu mu def yoon la, saa bu jengee rek mbooloo mépp jóg jeng. Kon nag waxtaane tomb bi dana bokk ci li nga xam ne dana sécuriser kilifa ba mu xam boppam, ba moytu jeng bay jengloo mbooloo. Pour wan la ne nit ku ñuy roy su jengee mbooloo jeng dana am. Dafa am benn waay bu romboon ci am pénc. Pénc ma nag ay royukaay lañ ci diine. Mu romb ca pénc ma ay nit yu fay yoote, ay nit yu fay carte ci misaal. Mu génn ci pénc moom duggaat ci meneen pénc. Mu dégg ñuy laaj ca pénc mooma naan ndax carte, maanaam ndax carte dagan na. Mu ne leen dagan na kay, ndax romb naa péncum sàngam ñu ko fay def. Loolu pour wan la ne képp kuy borom xam-xam saa boo jengeew yoon mbooloo dañuy jàng, ndax dañuy def ne lépp lu ñu def ca pénc mooma comme ay royukaay lañ, comme ay jàngkat lañu, jàpp nañu pénc moom lu ñu fa mayee ñu koy def rek lu jaadu la. Kon kilifa ak jengam dafa bon, dafa yées lool. Waxtaane tomb bi nag bokk na ci li muy jur mu sécuriser kilifa ba dox digganteem ak jeng. Kon ñetti tomb yi, ñetti yi dong jaroon na jël tomb bi waxtaane ko, sàmm jàmm ji fi nekk, Ba ci teguwaat mooy lii ñëw nga fexe ba xam la nga cay jël. La ci teguwaat mooy jéng fépp la bon, waaye ci kilifa la gën a yées. Tomb bi waxtaane ko dana jural kilifa mu tegu ci yoon. Kon ñett yi lay ndokkeel mbokk yi ci ne tànn gi ñu ko tànn, Yàlla na ko Yàlla njariñ li mën a juddoo bam saafara lii ñuy waaj a wax, Yàlla na ko Yàlla def ci biir waxtaan. Mbokk yi, ci njëlbeen nañ bàyyi xel ci benn discours boo xam ne Abu Bakr ni Siddiq biñ ko falee mu toog ci jal bi, discours boobu la njëkk a def, mooy alxalifatul awwal li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy rafiquhu fil ghaar, ki yonent bi àndi woon ca xuntuma. Biñ ko falee, diglul discours bi mu njëkk a def. Discours la boo xam ne day ubbi sax buntu waxtaan bi. Dafa wax mbooloo mi ne leen: yéen mbooloo mi, fal ngeen ma waaye gënuma leen. Bàyyi ci xel bu baax a baax. Yéen mbooloo mi, fal ngeen ma waaye gënuma leen. Nañ taxaw foofu. Fal ngeen ma waaye gënuma leen. Maanaam daalika mooy loolu moom la ñu tuddee toroxlu, wàcc. Bu ñu lay yëkkatee nga suufeel sa bopp, loolu day yëkkati kilifa. Ndax ñi la fal ci dogalu Yàlla, nga wàcc ba tolloog ñoom ne leen man lañ fal waaye gënuma leen. Danga wàcc ba tolloog ñoom, dañu lay def soppe, dañu lay def xarit, te it dañu lay ñeme. Te kilifa ñam yilif ñeme ko baax na ci, ndax dana tax luñ ko bëgg a jàllale jàllale ko, te loolu dana tax liggéeyam rafet. Kon fal ngeen ma waaye gënuma leen. Su ma rafetalee na ngeen ma ko wan, su ma ñaawalee na ngeen ma ko wan. Taxawal foofu. Su ma defee lu rafet na ngeen ma wan ne def naa lu rafet. Loolu it nga dégg ci ne lu am solo, kilifa buy def dee ko wan ne li ngay def baax na, bu fekkee daa baax, ndax loolu daf koy waaw góor baax na ci koy liggéey. Kon su ma rafetalee na ngeen ma wan ne rafetal naa, su ma ñaawalee na ngeen ma wan ne damaa ñaawal. Lu am solo bokk na ci li yàq am réew, kilifa nekk sa kanam di rafetal te doo ko gis mukk, waaye saa bu ñaawale nga weer. Loolu day indi malant ma day indi suu tafahum, malantaan yi lay indi, ma ñàkk a déggoo lay am ci diggante kilifa ak ñam yilif. Lu mu rafetal nga teg ci sa tànk, lu mu ñaawal nga sulli, loolu baaxul ci ku ànd ak kilifa. Safaan bi it baaxul, lu mu ñaawal nga nëbbu, lu mu rafetal nga sulli, lépp loolu it wor la, wor la. Su rafetalee nga teg ci sa tànk, su ñaawalee nga sulli, dafay yàqal kilifa. Su ñaawalee nga teg ci sa tànk, su rafetalee nga sulli, loolu it day wor kilifa. Kon buy rafetal dee ko wan ne rafetal na, rafetal nga, suy ñaawal nga wan ko naa yow. Teyit ki nga xam ne buy rafetal nga wan ko ne yaa ngi rafetal, nga wax ko, saa bu ñaawalee soo ko waxee dana ko nangu, ndax day wax ne ba may rafetal doon nga ko wane, kon bi ma ñaawalee xàq la nga wane ko. Waaye fi ne nii ki nga xam ne buy rafetal nga teg ci sa tànk, saa bu ñaawalee boo ko wanee day lànk, ndax danaan bëggoo ma. Ndax Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu doon wax naan sa borom bu feeñalee sa ayib dalaa bëgg a dimbale, waaye sa moroomum jaam buy feeñal sa sikk daf laa bëgg a weer. Lu mat a bàyyi xel. Kon mbooloo mi, feeg maa ngi rafetal na ngeen ma wan ne maa ngi rafetal, waaye su ma ñaawalee na ngeen ko wane. Ku am doole ci yéen, ku néew doole ci lay doon ci man, su fekkee la ko jox doole ak tooñ. Ku am doole ci yéen, ku néew doole lay doon ci man, su fekkee la ko jox doole ja ak tooñ. Lu mat a bàyyi xel. Nit ku am doole te doole ji mu yor yépp tooñ jaam ñi la. Nit ñami yilif dañooy jékku, waaye saa bu ñu jekkee dal ci kaw. Képp ku yilif mbooloo ci kaw doole, doole jooje nga leen yilife ñàkk pexe la, waaye saa bu ñu amee pexe dal ci sa kaw. Moo tax mu ne leen ku am doole ci yéen te li ko jox doole ak tooñ la, ku néew doole lay doon ci man, ndax bu ñëwee danaa nocc ci dooleem jooji, doole ji mu jëloon ci tooñ jox ko ña ko yelloo. Waaye ku néew doole ci yéen it, Ku am doole lay doon ci man su fekkee la ko xañ doole ja ak tooñ la. Ku néew doole ci man ci yéen, ku am doole lay doon ci man su fekkee la ko xañ doole ja ak tooñ la. Mooy néew ji doole ji ñëw ci man te la tax mu néew doole dañ koo tooñ, bu ñëwee dinaa ko jox ak xam. Na ngeen ma topp féegi maa ngi topp, maa ngi jaar ci yoon wi, waaye saa bu ma wàccee yoon wi amu leen xàq ci topp. Bii discours am na solo lool ci kuñ fal. Na ngeen ma topp féegi maa ngi jaar ci yoon wi, waaye saa bu ma wàccee yoon wi amu leen xàq ci topp. Discours bi bu fekkoon ne képp ku ñu fal moom ngay wax ci kanam ñi la fal ba noppi doxal, sab liggéey dana rafet, ñi ngay àndal seen diggante dana ra tax te it nga amu tagg day yomb lool, ndax fa nga war a jaar ba jaar. Fal nañ ma waaye gënuma leen. Bu ma rafetalee na ngeen ko wane, su ma ñaawalee na ngeen ko wane. Ku am doole ci yéen, ku néew lu doole lay doon ci man su fekkee la ko jox doole ak tooñ la. Ku néew doole ci yéen, ku am doole lay doon ci man su fekkee la ko xañ doole ak tooñ la. Na ngeen ma topp feeg maa ngi ci yoon wi, su ma wàccee yoon bi amu leen xàq ci topp ma. Jeex na. Kooku mooy discours Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Kon looloo tax ñu ubbi buntub waxtaan ci kilifa ak kilifteef ak bu ñu la yilifee yow ci sa bopp fan nga war a jaar. Melokaan yi kilifa war a dajale bañ war koo fal, bi ci jiitu mooy kilifa munta ñàkk xam-xam. Mbooloo saa bu ñu jiitalee ko xamul dara, bu ma ne ko xamul dara nag, xam-xam la tax ñu fal la na nga ko xam. Ndax xam-xam buñ ko waxee da ngay jàpp ne xam-xamu diine dongal. Lii dafay waxtaan wu yitteel kilifa ak diine, waaye yitteel na kilifa ak àdduna. Na nga am xam-xam bi tax ñu fal la. Waaye su fekkee ne yow dañu laa fal waaye ci ay pexe nga sukkandiku, ci xam-xamu ñeneen ngay basé wu, yow ci pexe lañ la fale waaye yelloo. Xam-xam munta ñàkk ci kuñ fal, ndax xam-xamay tax mu mën a tabax, xam-xamay tax mu mën a jaar ci yoon, xam-xamay tax mu mën a teg nit ñi ci aw yoon, xam-xamay tax it mu xam société bi muy dund. Ndax bu fekkee da ngaa nekk kilifa ci biir ab société te xamoo leen, day metti pour nga liggéey fa, day metti pour nga liggéey fa. Xam-xam na ci ngay basé wu ba xam psychologie nit ñi, ba mën a xam fi ñu nekk nga fekk leen, mën a dimbale ku néew doole, mën a jàppale ku am doole ci kaw tooñ ba génn ko ca tooñ googee, waaye tam nag mën a teg nit ñi ci aw yoon ci xam-xam lay laaj. Kon ki ñu jiite, xoolal sa bopp, wéetal xool ba xam xam-xam bi tax ñu teg la ci barab bi, xam nga ko, am nga ko. Soo ko amee yelloo nga barab bi, soo ko amul xam nga ne yelloo ko, waaye doole lañ la fi tege wala ay pexe lañ la fi tege. Kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy ci kilifa, bokk na ci melokaan yi tax sa kilifteef mën a jaar yoon, mooy da ngay amub yar teg ci teggin. Teggin lu am solo. Kilifa gu am xam-xam lool te amul ay teggin yu muy jaar, mën naa bëgg a defar te du defar, mën naa bëgg a defar far yàq. Teggin lu am solo la ci lépp. Ci teggin ngay jaar ba am koo xam ne ñépp jàppoon ne mënoo koo am. Ci teggin ngay jaar ba nooyal koo xam ne daa dëgëroon ba mel ne doj. Ci teggin ngay jaar ba jubale ab diggante boo xam ne dañoo meloon na xal ak sawar, xalu sawar ak xal ak bokk, nga xam ne dañoo mel ne caas ak sawara duñ laalante. Ci teggin ngay jaar ba jubale leen. Teggin dafa am solo lool, teggin ci wax, teggin ci jëf, rawatina ci ku yilif. Bu ñu la yilifee boo ñàkkee teggin, li la fal la lay folli soriwul. Kon faw nga ami teggin, mooy tax nga mën a jëflanteeg nit ñi, mooy tax sa kilifteef mën a dëgg. Xoolal ñàkki teggin ak am teggin li muy defar. Xoolal, am na benn buur, teggin dafa am solo lool. Buur bi daa gént ak gént, daa di am kum ko wax. Waaja ne ko sa bokk yépp ay dee nga des. Mu ñeññi ko rey ko, mu ñeññi ko rey ko. Sa bokk yépp ay dee nga des fi, mu ñeññi ko rey ko. Mu waxaat ko keneen, kooko ne ko yaa gën a gudd, yaay gën a mën a gént li muy firi mooy yaay gën a gudd fan ci say bokk. Ñaari wax yi lu leen wute?
Ku say bokk yépp dee nga des fekk yaa gën a gudd fan say bokk. Lu leen wutale? Dara wutale wundi. Wax ba daane mu ne ko sa bokk yépp ay dee nga des, mu rey. Mu ne ko, mu wax ko keekee ne ko yaay gën a gudd fan ci say bokk. Ñaari wax yi benn la, ndax ku gën a gudd fan ci say bokk, sa bokk yépp dee na nga des fa. Kii bi mu daanee da ko teral. Xoolal ñaari wax yu doon benn, kii wax ba daane ñu rey, kii wax ba daane ñu teral. Lu leen séparé? Teggin. Teggin na leen séparé. Kii dafa wax te amul teggin, kii wax waxeenu teggin. Teggin dafa am solo lool ci kilifa. Léeg-léeg nga bëgg a labiré kilifa, ñàkki teggin xam tax nga yàq la nga doon wax. Joxe nañ ci mel misaal ci waa ji doon wax ak imam Ali. Xam na da ko doon labiré, wan ko ne ko yow day ña la jiitu woon seeni xilaafa moo gën a woyof sa xilaafa gi. Xam nga loolu moom tooñ ci ma loolu moom loolu mooy daan dëgg. Ña la jiitu woon daal ñoo gën a woyof la xilaafa, yow daal sa wel maanaam xilaafam gi daa tàng daal. Ba mu waxee ba daan, imam Ali ne ko waaw, ñooñu ña ma jiitu woon dañoo jiite woon ñu mel ne man, man nag damaa jiite ñu mel ne yow. Soo jiitee ñoo xam ne ñëpp a jub, ah, sa xilaafa ci jàmm lay nekk. Waaye boo jiitee mbooloo moo xam ne ñëpp a dëng, loo def def du rafet, loo def def du feeñ. Kon ki teggin dafa am solo ci lépp, mooy tax foo bëgg egg nga egg fa. Ñàkk ci teggin moo tax suñ bay Jaxate amub yaray tax ñu fay nit xëy nit fab ko teg ko ca kaw, ñàkk ko yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon teggin lu am solo la ci kilifa, ndax dana tax mu xam fa muy jaar ba la muy liggéey liggéey yomb. Te it ñun ñëpp lay am. Nit bu kilifa bu amee teggin wàcc ba tollook mbooloo mi, ñëpp lay am. Te dañuy faral di wax ne ku Yàlla jox kilifteef, noo gën a jaxasoog mbooloo mi rek mu gën. Xanaa xamoo ne l'islam dafa bëgg kuy jax, maanaam kilifa di jaxasoog mbooloo mi, xam li nekk ci ñoom. Boo gisee ñuy digle julli ci jàkka ji ak daje yi ñëpp, mooy lan? Dañu bëgg nga xamaale yow mii kilifa gi li nit ñuy dund ba man leen a régler. Ginnaaw yaa leen yaay seen médecin bi leen war a faj, xam seeni jàngoro baax na ci. Sëriñ Tuubaa wax nañu ne bu masaan jóge ci jàkka ji, wax nañu ne bu maanaam bu nekkee ci biir jàkka ji julli, kenn ku ci ne fam daan toog, maanaam bu sëlmalee dina jóg taxaw xool ba xam kenn ku ne fam daan toog toog na fam déet. Nee nañ bu xoolee gis koo xam ne nii am na fu mu daan toog te toogu fa, dana ko laaj ana diw. Suñ ne ko diw dafa nangam ak nangam, mais masala ñu ne ko daa wéradi, bu génnee ci jàkka ja kër diw la jëm ngir seetu. Noonu la daan dox. Am na bis ñu ne sëñ bi daa toog ci daa kii ci jàkka ji ba jóg, bi mu taxawee gestu am sëñ diw moo xam ne danaan toog ci barab booba, sëñ bi gisu ko. Sëñ bi laajte ne ana diw, ñu ne ko diw dafa wéradi. Sëñ bi génn ci jàkk ji rek dëgmal kër diw mooma. Bi muy laata egsi, soxnaam seen ko, soxnaam seen sëñ bi muy ñëw, mu daw ca sëñ diw ne ko sëñ baa ngi ñëw di la seet. Sëñ diw daal di jóg di ka gàttandu si sëñ bi ngir bëgg koo jox loxo. Sëñ bi ne ko bett nga ma, ndax xaw moo ne yor nga doole ju toll nii ba mën koo jox kenn ku dul Yàlla. Bett nga ma, xaw ma ne am nga doole ju toll nii ba mën koo jox keneen ku dul Yàlla. Doole jim jóg ngir di ko gàttandoo sëñ bi, sëñ bi dafa bëggoon mu def ko ci jàkka ja dem ci. Kon bett nga ma, xaw ma ne dese nga ne doole ju mel ni ba mën koo jox keneen ku dul Yàlla. Kon kilifa day baax nga ami teggin ba mën a jaxasoo mbooloo mi, mën leen a gindi, mën leen a jubbanti. Am na kilifa gu xoromu goo xam ne ci jubbanti teggin dafa am solo lool. Sëñ Bay Si Mansour toog ci kanam waa ji ba mu yàgg, nee na waa ji daa wax kilifa gi ne ko ah sëñ bi day na Yàlla ngeen ànd ak ñun ba ca kanam, ba ca kanam a kanam. Nee na sëñ bi ne ko bu ca kanamee nag, bu ca kanamee nag, bu ca kanamee nag. Xam nga dañ koy faral di ñaan kilifa gi Yàlla ñu teete ba ca kanam a kanam a kanam. Mu ne sëñ kilifa ne ko bu ci kanamee nag, bu ci kanamee nag, nga dem yow nga dem. Mooy man jëm ma waaw. Kon teggin dafa am solo ci lépp, teggin dafa am solo ci lépp. Kon kilifa bokk na ci li tax mën a liggéey bu amee xam-xam na ci boole teggin. Sëñ Tuubaa nee na fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Xam-xam bu bari bu ënta ki teggin day wommat nit jëme ko ci ngaañ, jëme ko ci lor. Ba ci teguwaat ci yi nga xam ne ay melokaan la yu mënta ñàkk ci kilifa gi nekk ci bopp bi, mooy ne yaatu dënn, yaatu dënn. Kilifa day yaatu ab dënn, mën a uuf ñëpp.
Mën a boot ñëpp. Kilifa bu xateeb dënn, dana am jàngoro yu nekk ci mbooloo mi yoo xam ne du ko xam, ndax xat gi mu xatub dënn mooy tax kenn du ko mën a farakante, kenn du mën a toog ak moom. Ndax da ngay wax ne damay bañ ku ma jànni, ndax gor yi dañoo bañ ku leen jànni. Gor yu bari dañoo bañ ku leen jànni. Mën naa ne gor sax day bañ ku ko jànni. Ginnaaw ku ñëw ci yow nga jànni ko, kenn du ñëwati. Kilifa day yaatub dënn, yaa war a fajal mbooloo mi ginnaaw Yàlla seeni yitte. Kon yaatub dënn mooy tax nga xam yittey mbooloo mi mën ko faj. Waaye boo doonee kilifa ba xatub dënn, mbooloo mi duñ fi ñëwati, ndax ku fi ñëw nga jànni ko, bu ëllëgee du ñëwati. Ndax nit ñi kat dereeti gor mooy daw ci ñoom, te ku dereeti da gor di daw ci yow, barab buñ lay jànnee da nga koy teggi. Te mbooloo mi bu ñu lay teggi te nga war leen a teg ci yoon, du baax ci saw doxalin, ndax su boobaa fa ñuy jógee dina naqarlu, foofa day doon foo xam ne du baax ci yow. Kon kilifa na yaatu dënn, mooy tax mu mën a uuf mbooloo mi, mooy tax mu mën leen a teg ci yoon. Ñett, yaatu dënn boobu dana ko jural benn bi may waaj a wax. Bi ci njëkk mooy yërmande, mooy ñeenteel bi. Kilifa bu ñu teg ci bopp daa war a am yërmande. Yërëm daa baax, yërmande daa baax lool ci nit, ndax doole ji nga am ñoom amuñu ko. Yow lañ teg ci bopp bi, yow la sa baat di wéy ci mbooloo mi. Waaye bàyyil xel ci ne Yàlla mi la jox doole juju mën naa xëy bis rocc ko. Te bi nga yilifee mbooloo mi di leen yërëm, saa bu ñu la ba gis doomi lii ñooy ànd doomi aadama, saa boo leen yilifee yërëm leen lool, saa bu ñu la bëggee teggaleeg ñoom dañuy lànk, ndax nit du xam njariñam di ko bàyyi. Koo gis mu nekk ci kanam mbooloo, ñu war koo teggi tegaat ko fa, maanaam dalika mooy mbooloo mi dañoo gis seen bopp ci moom, da leen a yërëm, da leen a taxaw, te nit du xam yërmandeem di ko bàyyi, ndax ka ngay indiwaat xamoo kum doon. Kon bokk na ci liy liggéeyal kilifa mu ñam yilif ba tax liggéeyam mën a jag, mooy na yaatu dënn, waaye na ca boole yërmande, di yërëm xeetu, yërëm ci wax, yërëm ci jëf, yërëm ci loxoom. Tëdd ba guddi, am na kilifa yoo xam dañ naan tëdd ba guddi dem fekki ay njaboot yoo xam ne seen loxo day jot seen ginnaaw, di fopp lu am solo di leen ko jox. Xoli doomi aadama yi daa mel ni ci xaalis lañ ko ruyeele. Boo gisee addiyee ci tasawuf mu am doole, addiyee dara tax ko jóg lu may nit ki bëgg Yàlla, da nga bëgg mu bëgg la, te alal daa sax ci xol, nga jël ko di ko jox ngir bëgg mu bëgg la, su la bëggee Yàlla bëgg la. Xool ku Yàlla bëgg lool, nga bëgg mu bëgg la, ngay fopp addiyee di ko ko jox, ndax bu la bëggee Yàlla bëgg la. Loola moo waral addiyee ci cosaan. Kon di fopp ci ñaq wi la Yàlla jox, doole ji la jox, di xëy ci guddi, di dox ci guddi, di xool néew ji doole. Omar doon, Seydina Omar doon na ko def. Xissa bu yéemu boobu, di dox ci guddi gi moom ay Seydina Omar, te mooy kilifa gi kat. Kilifa day def ay day dox ci guddi, day doxantu ci guddi, di yëddu, di xool li nit ñi wax. Omar daa, Seydina Omar radiyallahu anhu day doxantu ci guddi gi, dégg soxna suy jooy, soxna soo xam ne ay doomam ñi ngi jooy ngir xiif. Bi mu duggee ci biir, soxna sa di yedd Omar nan mooy moo nekk ci bopp bi ba noppi teg ñu situation bi nii ñuy dundee, te xamul ne ki muy waxal Seydina Omar la, di wane ne njaboot gi kat dañu amul lu ñu lekk moo tax ñuy jooy. Omar dawal boppam, tam ñu ngi àndoon ak kenn, dawal boppam jëli aw ñam ñëw andi ko, te mooy xalifa bi de. Dawal boppam andi, jëli aw ñam andi ko, yemu ca defaral soxna si mu jëfandiku, te kooko xamu ko, xamul ne ki ko doon defal loolu mooy kilifa gi jiite mbooloo mi. Kon kilifa da caa baax ngay wàcc di wër mbooloo mi, di leen jariñ ci suuf, da lay andi, day tax mbooloo mépp bëgg la. Moo tax Omar dafa tëdd nelaw, amul benn ñu koy garder. Waaja nga xam ne ci beneen kuréel la bokk, bu ñëwee fekk ko dara waru ko, ñu ne ko ah, mu ne ko yelloo na nga nelaw nii, ndax ku amal jàmm mbooloo mi, amal leen yërmande, mbooloo mi ci boppam duñ la gaañ mukk, duñ la lor mukk, ndax seen yërmande. Koo gis mu waaye loolu daa néew ci jamono, moo tax ñu ëpp ci ñi yilifee dañ leen di garder, ndax bu ñu leen gëdd ay am. Bi ca mujj nag ci kilifa te am ca solo lool ci melokaanam mooy nay diisoo. Kilifa day diisoo. Gis nga kuy diisoo say njuumte du bari, te it boo juumee it doo ko yanu yow dong, ndax xalaat lam yu mbooloo yam. Kilifa booy diisoo say njuumte du bari, te it boo juumee yow dong doo ko yanu. Bu fekkee njuumte gi am néeg la, Nit ña la jox xalaat yépp yéenay bokk yenoondoo ko. Kon diisoo bu ci kenn doon mucc, Sayyiduna Muhammad mucc sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla dana ko wa shawirhum fil amri. Te kooku mooy kan? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Ndax lan? Allamahu shadidul quwa. Kooku Yàllaa naan ko yasalunaka an qul, buñ la laajee naam waxal, wa kulluhum bil mu'jizati uyyidoo wa xayruhum xitaamuhum Muhammadu. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooka ndegem moom la Yàlla.
Wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kuramaa'u wayha qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dibaabuha wa zibaa'u.
Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndegem kooku la Yàlla doon wax naa ko diisool, keneen ku dul moom mënta wax. Kilifa day diisoo. Moo tax mag mu baax doon na wax ne kilifa gu ne war naa teg ci peggam mag mu dañu ko réer te amub reer. Kilifa gu ne war naa teg ci peggam mag mu dañu ko réer te amub reer. Comme dañ nag réer, xam na lu muy labiré sëñ bi. Comme am na reer, du si booru sëñ bi, dëgg rek lay wax sëñ bi. Waaye nee na kilifa gu ne war naa moytu ci peggam mag mu dañu tug réer te amutub reer. Comme dañu tug réer, xamul lu muy labiré sëñ bi, day jay sëñ bi rek, sañ nga ko, man nga ko rek lay wax. Comme amutub reer, du wax lu ko fa jële, du wax lu ko fa jële, jay sëñ bi lay nekk rek. Kon diisoo dafa baax ci kilifa, dafa am solo lool. Ndax moo tax kilifa gu baax doon na wax naan su ma juumee day mbooloo juum. Ndax discours boo xam ne moom la ñëpp yi xaar, waxtaan waxu moom la ñëpp yi xaar, mu war a jubbanti ku jubutoon, war a soññ ku tegu ci yoon. Discours boobu dañ ko war a ràbb ci kaw diisoo lañ koy ràbb. Lu ci war a ñëw ñëw ci, lu ci warta ñëw du ñëw. Saa boo génnee bay wax da ngay jottali dong, waaye xalaat yi ay xalaata ko ràbb. Dafa am solo lool. Li ëpp ci discours yi génn di yëm mbooloo mi, kenn rëbbu, ay xalaat yu ñor ñoo ko ràbb. Kon diisoo dafa baax ci kilifa yii. Mbokk yi, kilifa ku ko boole mat nga la nga doon, am nga xam-xam, am nga biyar, am nga yaatu dënn, am nga yërmaande, te foo toll da ngay diisoo. Yii képp ku ko dajale ci mbooloo, capacité yi nga xam ne compétence yi nga xam moom lañ soxla ci kilifa dajale nga ko, kooku la ñu war a fal nag. Kooko war a nekk ci bopp bi mbooloo mi. Saa boo gisee mbooloo mi nekk ci tolof tolof, dañoo fal yu ñoo xam ne amuñ ci benn, waaye buñ ci amee yenn it mataluñ mbooloo, mataluñ ko. Boo dajale yi ba noppi nag, yan nga war a dajale, yan moo war a nekk say liggéey ngir jàmm am, nga xam ne moom mooy ubbi buntub jàmm. Saa boo ko liggéeyee rek, saa boo ci liggéey, sa liggéey fës ca. Yow mi yilif, sa liggéey boobee pour njariñ feeñ ca day yomb. Bi ci jiitu ci kuñ yilif tam war koo jox yitte lool mooy am njàng. Gis nga ay gone, soo leen bëggalee jàmm ci seen avenir, da nga leen di jàngal, da nga leen di jàngal de. Ay ndaw soo leen jàngalu bañ ne léng lu la naqari ci société ñoo la koy def. Te képp ku jiite ab société wala nga jiite mbooloo te ña nga jiite ñépp kenn xamu ci dara, bul jooy dara, ndax weñ ngaa nga bañ a ca mbànjaxaan. Waaye su fekkee ne da nga yilif, bul ne tooba ñoral wala ma su waaye ma sulli, waaye na nga def liggéey bu rëy ci wàllum njàng ngir jàngal ndaw ñi. Ndax Sëñ Tuubaa nee na gone gi doon ndaw jàng la mu war a jàng, saa bu doonee mag dana noppalu. Fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraha waqtal kibari. Képp koo xam bi nga doonee ndaw da ngaa góorgóorlu ci njàng, saa boo doonee mag na nga noppalu. Kon ndaw ñi dañ leen di jàngal. Agression yi ngay gis yépp, sàcc yi ngay gis yépp, njublan yi ngay gis yépp, ndaw ñoo xam ne jàngaloo leen ba njàng ma noppi la. Ndax garab su demee bay ndaw Jubbantil mu jub di wéy, su dee mag ba am kattan bala jub nga damm ko. Xaleel su demee bay ndaw, jubbantil te wan ko njub, saxal ko ci ay teggin ak ab yar mu màgge ko. Kon ku bëgg jàmm ci am réew, da ngay fexe ba jàngal ndaw ñi. Ku bëgg jàmm ci ab société, da ngay fexeel ba jàngal ndaw ñi, ndax ndaw ñi buñ jàngee dañuy noppal seen bopp, noppal seeni bokk, noppal société ba ñuy dund. Ndax kenn ku ne ci la mu war a nekk lay nekk rek. Xoolal ndaw ñoo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne bu xëyee ca la mu war a nekk la nekk. Agression yi, insécurité yi ngay gis, ay agression yi ngay seen yëpp, ña koy def ñëpp li ci ëpp dañoo jàngut. Donte nag règle boo gis am na exception, maanaam da ngay gis bandi piir day jàng. Li ëpp ci ñiy def ay toj penc moom xamuñ dara, waaye bandi piir it day jàng. Bandi wayu piir day jàng. Waa ji dajeeg benn waay fa xacc ngànnaay nar koo rey. Waa ji nekk képp ku rey bakkan te tey ko, Yàlla ne fa jazaa'uhu jahannama la. Mu ne ko jahannamu la, waaye du teema reyam. Kooku mooy bandi piir. Jubbanti yàqam bi ba noppi ne ko du teema rey la nag. Waaw. Kon bandi day jàng, wayu piir, loo ko wax, loo koy wax xam na ko. Waaye loolu ay benn benn, waaye li ëpp ci mbooloo miy jàng, li ëpp li leen yóbbee jàng waaye ñàkk a xam la. Kon fexeel ba def liggéey ci daara yi tasaaroo, école yi tasaaroo, ñu jàng seen alquran ji mu mokk. Leeru alquran bu xasee dugg ci dënnub nit, lu mu bëgg xam-xam. Yow mi ñu fal ci barab, fexeel ba daara yi tasaaroo ci sa koñ. Dafa am solo lool. Daara yi saa bu tasaaroo ci koñ, leer rek moo fay nekk. Xanaa xamuloo ne yow mi jiiti mbooloo, soo bëggee leer nekk ci dënni mbooloo mi ba ñuy jubal, da ngay fexe ba alquran jiitu ci ñoom. Dañu almadaris qabla almasajid. Barab bu ay jàkka bari lool, na fay daara bari. Ay daara bu baree ci barab te ay jàkka bariwu fa, du baax, du baax. Ndax ñay dem ca jàkka ja, ca daara ja la ñu war a njëkk a jaar. Ku dem ca jàkka ja te dëeroo ca daara ja, da nga def lu reeloo mbir nit ñi ba tey. Nodd la ñuy def ca jàkka ja, jiite la ñuy def ca jàkka ja, te loola ku jàng ko man. Yàgg naa wax ci ay misaal, xawma fan de, waaye Tuubaa géema dëkk ne da nga romb ay jàkka yoo xam ne ña fay nodd, wax dëgg Yàlla de, buñ xamoon li ñuy wax dañ leen war a duma ñu nopp. Dëgg la sëñ bi, am na ñoo xam li ñu nodd yi li ñuy wax duma leen lañ war def ñu nopp. Sëñ bi jàngu tari kenn du ko def, nit da nga war a jàngi. Da nga dégg kuy nodd naan allahu ak astaghfirullah, allahu akbar, loo ciy xëcc allahu mooy ndax Yàlla màgg na. Ay waa jile, Yàlla kay ku màgg la, da nga xamul dara rek. Wala nga dégg kuy nodd naan, li may wax sax maa ngi koy jéggul, waaye damay misaal rek pour wan la ne daara daa war a jiitu ci barab bi bari fa lool, mooy tax luñ bëgg ci mbooloo mi am. Da nga dégg kuy nodd naan allahu akbar di xëcc rek, astaghfirullah. Akbar jamu kibar la, kibar mooy ay ndënd lay firi. Tudd Yàlla ba noppi di tuddi ndënd nag mën naa ñàkk, ñàkk xama ko waral. Daara war a jiitu jàkka. Wala nga dégg kuy nodd naan hayya ala salaa, astaghfirullah, hayya ala salaa, na xë gi ñëw, yow xë gi daa war a ñëw. Hayya ala salaa mooy ñëw li ñu julli. Waaye da nga dégg na hayya ala salaa, astaghfirullah. Hayya ala salaa mooy ñëw leen ñu jaaru. Di woon nit ñi ci jaaru te nekkuñ ci sedd na mën naa ñàkk. Lu la ko yóbbi ñàkk xam dara. Hayya alal falaah, xaa gi daa war a ñëw, mooy ñëw leen ci lii sabab texe gi, muy julli gi. Hayya alal falaah, xaa gi daa war a ñëw. Waaye da nga dégg kuy noot nan hayya alal falaah, astaghfirullah. Hayya alal falaah mooy ñëw leen ci àll bi. Ñuy woon nit ñi ci julli nga leen woo ci àll mën naa ñàkk. Lu la ko yóbbi ñàkk xam dara. Daara yi ñoo war a tasaaroo balaa jàkka tasaaroo. Kon fexeel ba daara yi def seen liggéey. Daara yi bu ñu defee seen liggéey, liggéey bokk na ci liggéey bi muy liggéey mooy gone yiy jàng alquran ca koñ ba, gone yay jàng alquran ca koñ ya, gone yay jàng alquran ca commune ba, gone yooyee jàng ga ñuy jàng alquran day far merum Yàlla. Loolu dong jaroon na fu daara amul ñu fexe ba daara sax fa, ndax du ñàkk ci waa koñ bi, du ñàkk ci waa koñ bi, du ñàkk ci waa commune bi ku def lu neexul Yàlla, te Yàlla la koy merloo bokk na ci li koy fay far gone guy jàng alquran ci daara. Kon yow mi jiite mbooloo mi, Bokk na ci li nga war a yitte ba mooy jàngal gone, te njàngam ba ci jiitu mooy njàngum alxuraan. Na sax ci xol yi, sox ci dënn yi, ndax nit ki leeru alxuraan dugg ci dënnam, jubal da ko yomb. Jàngal leen xam-xam, ubbi seen bopp ci lépp nag, ubbi seen bopp ci lépp, ndax jàngum diine baax na, waaye njàngum àdduna it baax na, ndax mbooloo mi pour jiite leen da ngay am xam-xamu diine, waaye da ngay am xam-xamu àdduna. Te ñi nga xam ñoom nga jiite ñoo lay wutu ji ëllëg. Comme ñoo lay wutu ji ëllëg nag, nañ fexe ba am njàngum diine ci daara yi, waaye nañ fexe ba am njàngum àdduna ci école yi. Kon fexeel ba liggéey ci njàng, loola bokk na ci li nga xam ne dana yombal sab liggéey, te it sab liggéey pour mu feeñ day yomb lool. Kooku mooy benn. Ñaareel ba, ci ki nga xam ne ni dafay liggéey kemtulaay kattanam fii doolee mën a toll, bokk na ci lim war a gën a jox yitte mooy fexe ba liggéey ci wutal nit ñi am xëy. Lu am solo la, wutal nit ñi am xëy ca fa sa kattan mën a toll nag laa wax. Bul xeeb dara, doonte da ngaa nekk ci barab sos ay bitik. Bitik, xam nga, gis nga nit ki mandat bi mu yor, falu gi mu falu ci lay liggéeyal Yàlla, ndax fal goo gis follee cay tegu. Kon bala ngaa folli ko, liggéeyal Yàlla ci nit ñi. Fexe ba sas ay barab yoo xam ne ay centre yoo xam ne yooya ngir xëy, ngir may nit ñi am xëy. Ki nga mayum xëy tam xam ne ci yow la sababoo, daf lay bëgg. Moo tax coono yi ñuy def ngir fàggu baati nit ñi, coono yooye am na looy liggéey ci ñi du ko jar. Fa nga toog ngay toog, mbooloo ma la fay tegal. Kon li ma bëgg a wax foofu te di ko fa wax mooy yow mi njilif, mooy na nga liggéey ci fexe ba wutal nit ñi am xëy sa kemtulaay kattan la nga ca man. Diiraa nga fiy nekk ba boo fi jógee, mbooloo mi dañ gis seen bopp ci sa pal gi, di wane ne wax dëgg Yàlla bi mu fi nekkee moo fi def nangam ak nangam ak nangam, te ñëpp mën cee teg bët. Te loola ndax nit ñi bu ñu amul am xëy dana jur yi may waaj a wax. Xanaa xamu ne ñàkk am xëy dana jural nit iñaan. De ñàkk liggéey, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ku toll ci wala yor te yorul tus day iñaan, ndax day romb ay nit ñoo xam ne dañoo yor ba doyal. Waa ji nga xam ne daa romb ak kër, ndeysaan da yor dara ne romb kër goo xam ne kër gi daal waa ji da koo tabax ba mu baax, mu xëy di karo bay bangi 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 lay karo bangi kër ya. Mu romb ko nag, kii moo iñaan dëgg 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 dëgg. Lim yor moom ginnaaw tabax na kër te moom amut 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 dara, na ko ci jàppale bopp te ñoo dëkk. Sëñ bi leen li soxor la. Yow yaa ngi dëkk koo xam ne nii day gobar jeesi, gobar jeesi mooy bu añee du reer, nga war ko mën a jàppale sa doon ji tabax sa kër ba mu baax, wëlbatiku di karo yi bang nag. Wax dëgg Yàlla, karo yi bang nag, alal ji moo ko dañ la koo dénk rek, léegi nga bàyyi ko liggéeyal ci nit ñi. Yow boo yoree million kay, yoree milliard, dëgg la, da nga naan alal ji maa ko moom. Yaa ko moom, waaw, bisimilah, yaa ko moom de, waaye booy faatu fi nga koy bàyyi moom, kon moomoo ko. Ku fi dajale ay milliards wala nga dajale fii million million ne su may faatu na ngeen ma dencaaleeg moom, dañ naan woppil sukkuraat jee métti, waaye kenn xalaatu. Kon moomoo ko, dañ la ko dénk. Kon liggéeyal ci Yàlla, tabax ci ay barab, jàppale ci nit ñi. Waaye am na ci yoo xam ne daa mën a ñàkk. Yow mi yilifaate, defal sa kemtulaay kattan ci faggul nit ñi ay xëy, ndax fay dox seen diggante ak iñaan. Te iñaan bu nekk ci xol, Yàlla na gaaw a génn, ndax iñaan bu nekkee ci xol, xanaa xamoo ne ni sawara di lekke mat, noonu la iñaan di lekke aw yiw. Loo mën a def ci lu baax boole kook iñaan doo ko jariñoo, ndax iñaan ngay lakk sa lu baax la. Yàlla Yàlla musal ci iñaan. Te iñaan nag ñàkk xëy da koy jur. Dana léeg-léeg sa dooyam ci iñaan. Am na ñoo xam ne nii iñaan yóbbu na ñu rey diw, ndax da leen dañoo jàppal da leen di xëllantoo seenu may, ñu boole ko ay nit ñu rey ko. Yàlla Yàlla musal ci iñaan. Kon yow mi jiite mbooloo mi, bokk na ci liggéey bi nga xam war nga ko liggéey ngir mu fes ca, mooy faggul nit ñi am xëy sa kéemtulaay kàttan. Nit ñi buñ gisee seen bopp ci xëy yu dana leen jural ñu sécuriser seen bopp, dana leen jural ñu bëgg la. Te itam nag wax dëgg Yàlla ak cofeel lañ lay ëmbal. Bokk na ci li nga xam ne nii kilifa da ngir liggéeyam dox, mooy kilifa day am ak dogu, day am ak dogu. Am mbooloo boo leen yiitee jiitee, bul waye di waye di fépp la bon, waaye ci ku yilif la gën a yées. Boo ne nii la na doon noonu. Nabiyuna al amiru nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon roy, su ne déet déet rek, su ne waaw waaw rek, ndax lan day diisoo ba noppi.
Su diisoo ba noppi ba war a jël diisu, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Su fekkee dogu ga laala laa rek, déedéet. Su fekkee ne dogu ga déedéet la, déedéet rek. Boo nee déedéet, bul ne déedéet ba noppi far ne waaw, ndax da ngay jaxase mbooloo mi. Kilifa bu naan déedéet ba jàpp ne ba ñëpp jàpp ne déedéet, mu ne waaw, mbooloo mi àndal jaxasoo. Su ne waaw ba ñëpp nee waaw, mu ne déet, mbooloo mi jaxasoo. Boo nee déet na wéy, boo nee waaw na wéy. Kilifa day am dogu, am pëstéef. Boo xasee ne waaw jeex na, du ci génn mukk. Su xasee ne déet it jeex na, du ci génn mukk. Loola bokk na ci li nga day. Waaye di wax waaw, wëlbati ko di signal gauche di jàdd droite, loola day tromper kilifa. Te boo leen ko xasee jaf mbooloo mi moom ni leen Yàlla bindee mooy boo leen woree dañ ne bul wax loo narut, waaye bul nar loo waxut. Boo jiitee mbooloo mi, bul wax loo narut, waaye bul nar loo waxut. Wax loo narut day waral ñu bañ la, nar loo waxut dañuy jàpp ne da nga leen a wor. Kon looy wax na fekk nga nar ko, waaye looy narit na fekk nga wax ko ñoom ba noppi. Kon boo nee waaw na doon waaw, boo nee déetit na doon déet. Bi ca mujj ci yi nga xam ne kilifa bu ko meloo ci liggéeyam, liggéeyam ba day am solo, mooy kilifa baax na ci lool nga wut environnement bi la wër. Maanaam ñi léeg-léeg dañ naan buur buur bonul waaye dag yaa bon. Léeg-léeg nga bëgg a liggéey lool waaye ña la wër ñoo baaxul, dañ lay gàllankoor. Kon ni ñu la fale ci kaw ak segg, seggal ña ngay àndal. Ka ngay àndal bul ànd ak moom ci ne sama mbokk la, bul ànd ak moom ci ne dafa ñawul làmmiñ ba bu ma ko falut dana ma wax luy tàkk te du fay. Déedéet, mbir mi du foofu. Bala ngay ni dañ mbooloo mi ñoo xool ba seppi la teg la ne yow yaa ñu doy. Yow it xoolal say bët teg ko ci kaw ragal Yàlla, tànn ña nga war a àndal, ndax mooy tax sa liggéey sell fii ci àdduna, sell fa Yàlla. Waaye su fekkee ne ñi la wër doonu ñu baax, da ngay bëgg a liggéey waaye liggéey bi du sotti ndax ñoo ko yàq. Yii daal mbokk yi, képp ku ci liggéey ci bi ñu la fale, liggéey ba mën naa am solo. Mooy lan? Itte woo jàngal nit ñi. Ñaaree ba mooy lan? Fexe ba liggéey ci faral wutal nit ñi am xëy. Ñette ba mooy lan? Boo xasee dogu ci boo ne waaw waaw la, boo nee déet déet la. Waaye tam doo ne waaw ba noppi wëlbati ko naan déet, waaye doo ne déet ba noppi wëlbati ko naan waaw. Waaye tam nag ba ci rek mooy ñi la wër na nga ko tànn bañ doon ñoo xam ne ñu yelloo nekk fi nga nekk la. Léegi nag tomb bi ci mujj mooy kilifa bu boolee yii ba noppi, lan lay jural ab société? Kilifa gu ñu fal ak fuñ la fale, bu làmboo melokaan yi, lan lay jural société bi? Yii may wax dana ko jur. Bokk na ci li muy jur, société bi dañuy maandu, kenn du dugg ci lu yoonam nekkul. Bariwaa na ay nit yu dëng te fekk ña leen jiite ñoo dëng moo tax. Waaye mbooloo moo xam ña leen jiite dañoo jub, mbooloo moo jub da leen di yomb, ndax ki jiite mbooloo mi dañuy roy ci moom. Kon mel ni nga war a mel dana jural société ba maandu, te maandu dafa am solo lool ci mbooloo mi. Maandu mooy tax nga am jàmmi àdduna, maandu mooy tax nga am jàmmi àllaaxira. Fii ku fi maanduwul dees na la tëj bis, fee ku fa maanduwul dees na la képp bis. Kon maandu te dana ko jur ci société. Kenn ku ci ne fam war a yem lay yem ci wax ak jëf. Kenn ku ci ne lam war a def lay def, te ku def la nga war a def, wax la nga war a, boo tëddee nelaw fii ci àdduna. Fee ca àllaaxira it ña fay tëdd di bànneexu dañoo wax lañ waroon a wax, def lañ waroon a def. Ku deful fii li nga war a def, waxoo fi war a wax, mën nga am fitna ci àdduna. Ëllëg yawmal qiyaama it noonu la di. Kon maandu te gu mat sëkk dana ko jural société. Kilifa gépp bu melee na mu war a mel benn. Ñaareel ba mooy lan? Kilifa bu melee na mu war a mel day jural société ba kenn ku ne day am confiance ci moroom, li ñu di as-siqatul mutabadala. Kenn ku ne day am confiance ci moroomam, te am ko ni ñëpp wóoloonte ci seen biir dafa am solo lool, ndax jàmm day yaatu ci biir société bi ndax ñëpp wóoloonte. Lan moo waral ñun ñii guddi gu jot ñuy tëju? Dañoo wóolonte wut. Ndax jàpp nga ne boo tëjut ab sàcc def la lu bon. Dañoo wóolonte wut. Kon wóolonte ci suñu biir, kilifa gi mel ni mu war a mel day jur ñun dañuy wóolonte ci suñu biir. Wóolonte gi mooy waral koy fal da ngay xam ne li mu war a def lay def, ndax day daw ak pal moom.
Ndax bu matul la mu doon maandu tegee tax, bu matul la mu doon boo koy fal day gàntu. Am na kilifa yoo xam ne dañ daan daw ak pal. Am na ñoo xam dañ leen a tëj. Li tax ñu tëj leen ci kilifa yooyu mooy lan? Dañ leen a bëgg a fal, ñu ne yelloowun ak pal, duñ falu, ñu ne leen faw ngeen falu, ñu tëj leen. Fii de nit dina bëggu pal ban tëj ko, fee nag kee dañ koo tëj ngir da doon daw pal. Liñ fi gis mooy ku bëggu pal ba def luñ ko tëje. Kilifa yi nag moom da ci daan ñoo xam ne moom dañ naan ko yaa fal, yaay falu, mu gàntu. Ñu ne ko fa falu dëgg, mu ne dama faluwut, ñu far ko tëj. Am na fi pal ki ko xam dëgg da koy daw. Sëriñ Tuubaa ci njàngaleem, yow miñ teg ci mbooloo mi nga war leen àtte. Àtte day ñett lañ, ñi àtte ñett lañ, ndax képp ku ñu fal ci kanam mbooloo mi yaay àtte mbooloo mi, li ngay wax mooy dox ci biir mbooloo mi. Àttekat yi ñett lañu, ñaar ñaa nga sawara, kenn nay mucc. Ki xamul dëgg ba noppi di àtte ma nga sawara, ki xam dëgg ba noppi at teg ca tànkam ma nga sawar, ki xam dëgg ba noppi àtte dëgg koo koy mucc ëllëg. Kooku mooy benn ci àtte. Ñaareel ba mooy sëriñ bi nee nañ daana wax ne ku bëgg a àtte mbooloo mi ci dëgg mi ngi mel ne kuñ yen bari gob soow ci jamonoy mbooya te nga bëgg genn toq du ca laal suuf. Dana jafe yow bu dul jamonoy mbooya sax bari gob soow pour mu toq day yomb. Nee na ki bëgg àtte dëgg jaar yoon mi ngi mel ne kuñ yen bari gob soow ci jamonoy mbooya te nga bëgg genn toq du ci laal suuf. Ñaar ñetteel ba mooy àtte ku koy def te jaar yoon genn wàllu nit ñi say noon la ñu doon. Àtte ku koy def te jaar yoon genn wàllu nit ñi say noon la ñu doon. Ndax boo àttee te jaar yoon da nga am koo jox dëgg, da nga am koo jox safaanu dëgg. Ka nga joxul dëgg, ka nga jox dëgg sa xarit lay doon, ndax loolu daf ko neex. Waaye ka nga jox safaanu dëgg sa noon lay doon. Loolu tax ñu baax ñi daan daw àtte. Kon yow mi ñi fal, li ëpp ci ñam société ba ñuy fal, ña ñuy fal dañ koy yelloo, ndax ñi ëpp ca mbooloo ma dañuy daw pal ga, bu munta ñàkk rek lañ koy jël. Te ki nga xam ne da nga jëlu pal te munta ñàkk tax nga jël ko, da nga ko sellal. Day wuute ki ñuy dénkub xaalis muy jooy ngir naan jéggi gi nga jéggi mbooloo mi yëpp dénk ma loolu lay joxe muy na mu ci njub de. Loolu dana jur kenn du dénk nit ak kees mu këpp ko. Confiance bi am ci suñ diggante dana jur kenn du dénk nit ak kees mu këpp ko, kenn du jox nit keesu daayira mu yenu ko, du am. Ndax li koy waral mooy dañoo am siqa buñ tabaadul, maanaam confiance bi dañ koy joxale suñ biir. Wane nañ fi kay ak kilifa goo xam ne image boo xam ne bu am solo la, loola lislaam a ko moom. Barab boo xam ne ñay jaay dañoo bàyyi seen jaay ma noonee, ku ñëw di jënd da ngay jël la nga war a yellool bàyyi fa njëgg a dem, loolu lislaam a ko moom. Fii de ku koy def ci marché bi say say def loolu bon. Fii ku ko fi def say, waxuma la marché waaye jàkk ji sax dañ fi sàcc léegi. Man de bu may julli ci àjjuma ay dàll yu ñaaw lay sol, ndax da ngay waaj ba jekk sol sa dàll yu rafet, booy dugg ci jumaa ji, booy génn ñu sàcc ko. Ab sàcc julli si sàcc ko, sàcc bi sàcc dañ julli si. Kon ndegam jàkk ji la ñuy sàcc, ndegam jàkk ji la ñuy sàcc, ah kon marché mënta wax. Te l'islam moo moom jël alal, gis alali jàmbur bàyyi ko fii. Gars yi xaalis moom jëre luñ ko yoon mu xaalis moom gars yi moom dañuy jàppale noo amee rek xalaas. Maanaam gars yi liñ gën a sabantal moo gën a danger ci kanam Yàlla. Xanaa xamu ne xisaab yi ëllëg, xisaab yi ëllëg, aaya bi gën a gudd ci alquran ci wàllu jëflante, ci wàllu njaay lay wax idaa tadaayantum juyu. Ah fii nag moom alal moom gars yi ne noo mën a amee rek, noo mën a amee rek, sàccal njub la nga fexeel ba yori donj rek xalaas. Donj yuuy nga yor dana la wex xatt ci kanam Yàlla, ndax ku la ëppale alal moo la gën a sonn ci kanam Yàlla. Yàgg naa ko wax, ki yorub dërëm bu ñëwee dañ naan ko sa dërëm bi foo ko jëlee, mu ne barab sàngam, foo ko dugal, mu ne barab sàngam, dem na yoonam. Ki yorub fukk nag moo fay gën a yàgg borom dërëm ba, ka yorub téeméer moo fay gën a yàgg borom fukk ba, ka yorub junni moo fay gën a yàgg borom téeméer ba, ka yorub million moo fay gën a yàgg borom junni ba, ka yorub milliard moo fay gën a yàgg borom million ba, multimilliardaire ba nag ñu koy topp dërëm par dërëm. Te loolu bokk na ci li Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam, kenn du séq jéego bis penc Lu may dañ daal laaj te bokk na ca lañ lay laaj sa alal ji foo ko faggoo, ba nga ko faggoo bam lew, foo ko dugal. Yow nga ne noo mën a amee baax na. Kon bokk na ci jaar yoon gi muy jur, kilifa bu jaar yoon dana jur dañuy jokkalante, kenn kon day am confiance ci moroomam. Looy dénk nit sa xel da cay dal. Yow mi ñuy dénkit bala ngaa am jàmm ka la dénkoon yor. Nit ñi bokk am na ci egg seenu sàmmante egg na ci boo leen dénkee ab téeméer, téeméer bi nga leen dénk moom nga fiy fekkaat. Xam nga ñoo xam boo leen dénkee téeméer moom mën nañoo sànq téeméer boobee, boo soxlaa ñu joxaat la beneen téeméer nga ko jox di téeméer téeméer la rek, waaye du man am ñoo seenu sàmmante day egg ci téeméer bii nga leen dénk booba lañ lay delloowaat. Loolu mooy am maandute. Ba ca mujj nag ci loo xam ne ni bu kilifa melee na mu war a mel dana ko jural ab société am, mooy kilifa day am njariñ, day am njariñ. Kilifa day am njariñ. Bul joxe ngir nit ñi bu ma leen joxe danañ ma falaat. Bul joxe ngir nit ñi bu ma leen joxee dina mucc seenu làmmiñ. Bul joxe ngir nit ñi bu ma leen joxee sama mandat bii li ma ci def ay njuumte yépp danañ ko muur. Déedéet. Waaye njariñul biir laa wax, njariñul biir lu am solo la. Am na cof naa ko ci biir waxtaan wi, waaye dama ci insiste ci mujj gi, moom lay jeexale. Kilifa day am njariñ. Sëñ Soyebu wala kenn ci kilifa yu baax yi daana def saa bu guddi gu jot mu fab oto def ca suy ko duy ko ab dund ba mu fees, yable ci kër diw sàngam. Buñ demee ba ca kër ga dañuy fab dund ba jële ko ca kër ga. Sëñ diw day xëy rek fekk fa dund bi. Yow mi yilif dee ko def, wut sa ab camion boo xam ne guddi lay dox, wut sa enveloppe yoo xam ne enveloppe yi guddi lay dox, guddi lay dox, teg sa milliard ne boo xam ne guddi gu jot milliard bi liggéey. Dama lay jox benn yoon woo xam moo lay yóbbu àjjana ci bu gaaw. Yow mi yilife maa ngi lay jox yoon bu gaaw ci àjjana, yoon bu gaaw ci àjjana. Tegal am milliard ne rek, fexeel ba liggéey ba teg am milliard ne guddi gu jot fobal oto bi duy ko pepp ak ceeb, boole kook ay milliard, boole kook ay enveloppe. Te waxtu wi nga koy def na doon waxtu woo oto bi bu kenn xam, bu ko kenn xam, marque bi ni nga ko dindi, bu kenn xam. Waxtu wi muy doxit na doon 4 heures masalan. Te ñi ngi koy doxi joxit bu jamono jiñ lañ koy jox da ngay fexe ba sànni ko ci kër ga rek, fëgg fëgg joxe ñi koy joxe muuru di def noonu rek, del def noonu rek. Ndax am na borom kër yoo xam ne kat duñ weer seen bopp, yaa leen di fekk jàppale leen. Lu mat bàyyi xel la. Gis nga jamono nit ñi, ku yow miy kilifa yaay xool nit ñi xam ne diw loxoom jotu ginnaaw nga jàppale ko. Waaye am na ñoo xam ne kuy seentaan ñu ñëw yalwaan la wala ñu ñaan la doo leen jàppale ndax duñ ko def. Am na ñoo xam ne dañuy dee akum ñàkk waaye duñ yalwaan kenn. Yow kay yaay xam ne seen loxo jot seen ginnaaw nga jàppale leen. Yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Boo leen séenee da ngay jàpp ne duñ jeexal dara te yorun dara, ñooñu yaa leen di fekk jàppale leen. Waaye booy séentu ñuy ñëw ñaan la doo leen jox, booy séentu ñëw yalwaan la da am na ñoo xam xanaa xamoo ne gis nga yalwaan li tax mu bon. Ndoxum xar kanam mii moom lañu tudde ndoxum ngor. Feek tuuroogut nit dana jóg bëgg a laaji diw dara, waaye day jóg bu bëggee dem day diisaat gann, day toog. Xam nga lu tax mu diisaat gann? Mooy ndoxum ngor mii daw ci moom moo tuuroogut. Waaye kii laaj mu tàmbalee tuuru, mu continuer laaj muy tàmbalee tuuru, day dem ba ndox mi nga xam ne mooy ndoxum ngor mi nekkoon ci mépp lépp day tuuru, day mën a taxaw ci kanam mbooloo mi di laaj di weer boppam. Jumaa jee ñuy jullee saa buñ sëlmal nga dégg ku taxaw di wax ci mbooloo mi loo xam ne yow fi nga nekk kersa da lay xaw a rey. Li koy waral mooy laaj da baaxut. Loolu yi nag am na lu koy jur. Li koy jur mooy borom alal yi, borom alal yi moom lay jeexale. Te bu ma ne borom alal yi maa ngi ci jiital kilifa yi. Nañu jàppale nit ñi ci yi may waaj a wax. Ordonnance ak dépasse, ordonnance ak dépasse du ma dañ di ko wax. Nañ.
Ci jàppale nit ñi. Yoral say milliards, jàppale nit ñi ci ordonnance ak dépasse. Waaye yor say doñ di rokkas rek, yut ay coffre-fort di rokkas rek. Ida kanat al amwalu li tarki jam'uha fama balu matrukin bihi al mar'u yabxalu. Alal joo xam ne da ngay rokkas rek. Te la sëñ Fallu Mbakke waxoon dama koy faral di baamu. Sëñ Fallu nee nañ waxoon nañu alal ji jal ko, jël ko, jeel ko jafe na, te jàlla jalaluhu jëlluwu la, ñu jël la, jal la, jaal la, jël ko, jeel ko. Nee na jal ko mu doonub jóor, moom alal ji nga jal ko mu doonub jóor ba noppi jël ko di ko jël ba mu jeex ba jeel ko, loola def ko jafe na, te jàlla jëlal jëlluwu la, muy suñu borom jëlluwu la. Ñu jël la jal la mooy denc la, jaal la jël ko jeel ko, ndax dañ koy miraas. Moo tax mun a jal ko, jël ko, jeel ko jafe na, te jàlla jëlaluhu jëlluwu la, ñu jël la, jal la, jaal la, jël ko, jeel ko. Kon fobal alal jàppale ci nit ñi bala ngaa faatu, dimbale ci nit ñi bala ngaa faatu. Ordonnance ak dépasse ma wax ci tuuti pour joxe kaddu gi. Mbokk yi, nañu bàyyi sarax yi te jàppale nit ñi ci ordonnance. Nañu bàyyi saraxal yi te jàppale nit ñi ci ordonnance. Sarax yii ñuy def ngéntal dee la, dee la ñuy ngénte sëñ bi. Li ñuy def ci ngént yi moom la ñuy def ci sarax yi. Nii waana nga dem ci sarax soo xam ne da nga faa dem fekk fa ña fa nekk ñépp yor jukki alxuraan di jàng, yor doolu xasida di jàng, yor seen kurus di sabbal di ñaanal ka faatu. Sarax yi ngay dem yépp daje programme waxtaan lay doon, fàtte nañ ka faatu sax. Te la doon cosaan ci sarax te l'islam jàngale ko mooy ñi faatule duñ togg. L'islam li mu jàngale mooy ñi faatale bu mu togg, ki faatule bu mu togg, comme mi ngi ci fitna, nee na ña leen wër nañ togg andi fa. Loola moo doon cosaan ci l'islam, ña leen wër nañ togg andi fa, waaye ñi faatule duñ togg. Fii dañ ko safare, fii waxuma la ñett ña wër di togg dem, waaye ña leen wër fa la ñu añee safara. Di seetaan nit ki mu wéradi di la yox, nga di ko seetaan, mën koo jàppale ci ordonnance, sab junni boo koy jox, wala sa ñaari junni, wala sa fukki junni, wala sa nangama nangam, di ko seetaan muy looyox rek, doo ko jëndal benn ordonnance ba mu faatu. Man li may faral di jaaxal mooy nit ki saa bu faatoo aw nag taxaw, nag wi nga dul xam fan la nekkoon. Lu nit ñàkk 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 ñàkk, saa bu faatoo nga gisu nag léegi, waa nag wi fan la ne? Am na génn góor goo xam ne yàgg naa koo nett, góor gi daa wéradi. Médecin bi koy faj ne ko boo ma joxee nangam ak nangam mën naa laa jàppale sa wéradi gi néew mu ne doo faatu, waaye wéradi gi mën nga ci mucc. Góor ga dem ca mbokkee di lijjanti la ko médecin ba laaj. Góor gaa ngay lijjanti teg ba dig baa ngay jege, góor gaa ngay lijjanti dig baa ngay jege, ba mu xëy bis ñu baas ci pegg kër góor gi, mu laajte mën a góor ga faatu. Bi mu ñëwee fekk ña nga yeewu aw nag fële, mu dugg ci biir laajte, ñu ne ko waaw. Ba mu gisee mbokkam ya mu ne leen man de góor gi maa ko doon faj, la ma ko doon laaj nag wan yeew fee jënd na ko ay yoon. Am na kilifa goo xam ne dañ koo seeti, mu ne ah nañ ma saraxal rek, nañ ma saraxal, saraxal lañ gën a mën ci jënd ordonnance. Dëgg la, wat naa ci Yàlla, billahi alladi la ilaha illa huwa, bari na ku ñuy saraxal koo xam ne bu ñëwaatoon ci jamono aw yatam lay fàq ne génn leen sama kër gi, da ngeen maa seetaan ba ma dee ngeen di xawaare sama ginnaaw. Bari na fi la ngay jëndee aw nag, jënde ko ordonnance sëñ bi, jàppale ko. Bari na ku ñu hospitalisé mu nekk ci lalu hôpital bi, te wéradi gi bu nekkee 100, li ko li gën a yokk doosu wéradi gi mooy cas social yi. Yow moo doon joxe dépasse, moo doon joxe lépp, mi ngi na laaj ci kaw lal bi di xalaat njaboot ga ak ku leen di jox dépasse, loolu day yokk tension wéradi gi. Moo tax ñun dañuy seeti, waaye nit ñuy seetee baaxut. Fii da nga dégg ñu ne diw da wéradi. Yow boo koy seet da nga war a doon ngën ji kuy seeti, ah jaaral ca kër ga bàyyil ko fa dépasse weer soo ko mënee, soo ko mënu nga bàyyil ko dépasse loo fa man, door a ñëw seet si ko wax ko. Damay faral di wax ne bari waa ne ku ñëw ci diw, médecin jaar na fa xool ko wéradi gi nekk ci 100, nga ñëw dee ko ne ko bàyyi naa ca kër ga dépasse weer, médecin bi xoolal ko mu wàcc si 20. Médecin bi jàpp ne doom yi mu ko jox la te dara li nga ko dee dong la, wax gi nga ko ne bàyyi naa ci kër gi dépasse weer, moo wàcc wér, mu wàcc wéradi. Fii nag nit ñi seetee mar d'Italie, da ngay jaar ci marché bi jënd pomme, jënd orange, jënd nangam ak nangam, ñëw nag fell waxtaan, toppi wax rek, ah man sa wéradi gi mësuma ko gis, ñàngal rek luy mësuma ko gis.
Mas ko gis nay wax rek. Te li nga indi bala nga fay jóge ñu séddale nga jël sa wàll wan. Kon nañ dimbali niñ ci ordonnance ak dépasse. Kon fu ma doon tënk wax ji ci jeexal, kon liñ fi doon waxtaane rek mbokk yi, wax gudd gàtt, lii laa fi waxtaan. Maa ngi tàmbalee waxtaan wi ci ne kilifa bu ñu la falee, fexeel ba bàyyi xel discours bi Abu Bakr waxoon ak mbooloo. Fal nañ ma waaye gënuma leen. Su ma rafetalee na ngeen ma feeñal rafetal gi, su ma ñaawalee na ngeen ma wan ne damaa ñaawal. Ku am doole ci yéen, ku néew doole lay doon ci man, fekkee la ko jox doole ak tooñ la. Ku néew doole ci yéen, ku am doole lay doon ci man, su fekkee la ko xañ doole ak tooñ la. Na ngeen ma topp fekk maa ngi topp Yàlla, maa ngi topp yoon wi. Su fekkee wàcce na yoon, amu leen xàq ci topp ma. Bu ma benn ba ma jógee ci loolu, dugg naa ci ne kilifa su ñu la falee, yi nga xam ne ma war a daje ci yow ngir sa kilifteef mat, yii la: xam-xam, ab yar, la ca teguwaat mooy lan? Yaatu dënn, am yërmande, tey diisoo foo toll. Yi nga xam ne moom la sa liggéey war a gën a jëm boo faloo ngir mu feeñ, jàngalal nit ñi te jàppale leen ci am xëy, am pësteef ak dogu. Boo xasee ne waaw waaw la, boo xasee ne déet déet la, nga ñi la wërit na nga tànn leen te bañ koo teg ci kaw maali faroog yaama neex. Boo ko defee, lam lay jural mooy lan? Dana la jural maandu te tasaaroo ci société bi. Ñun ñëpp ki nit ku ne am confiance ci moroomam, waaye ba ci tugg it dana par ak iñaan ci mbooloo mi. Ba ci mujj nag mooy lan? Kilifa day amal njariñ mbooloo mi. Amal njariñ mooy do dox guddi, oto yu dox guddi ngir service nit ñi seen.